Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la clip bu Mia Guissé bi génn na depuis démb, waaye nee naa la clip baa ngi cartonné ci internet bi. Elle a une super belle voix, sublime, une voix mélodieuse. Son bi nag, bi mu génnee, dañu gis kooku nga xam ne mu nga ba États-Unis. Ah, Mollah Morgun, yow yaa xayti mu laa naa Mollah Morgun, yow kan nga mën a jox ay leçon de morale? Yow nga nekk ba États-Unis, ñaari baat yoo wax mottalee ko saagaw ndey. Xam nga ñun nag mënoon nañ fee nekk naan la sa nangam taanu ndey, sa nangam taanu ndey, waaye duñ ko def ndax dañoo am éducation de base, am yar, am respect. Duñ la saaga ndey comme yow ni nga koy defee. Artistes yi ngay wax ne nag ñoo yàq xale yi, fii benn artiste yàqu fi xale. Yow xale yi yàqu ca seen biiru ndey ya, ñi bëgg a yàqu laa wax de, ndax am na xale yu fi nekk ñu am jom, personnalité, fullaak fayda, te dara du tax ñu yàq leen, ndax nit boo amee éducation de base, nee naa la këf du la yóbbu. Yow nag, yow yaa gën a ñàkk ab yar. Yow nga nekk magum jëm, doon magum jëm, waxambaane mun na ñu mu ñu maaral rappeur nga woon, xaw ma sa carrière raté. Yow nag yaa xayti mu laanaa, xam naa li sa carrière raté rabatoo nekk États-Unis di wax di saaga ay ndey. Fii nga nekkoon di saaga président ba, ñun xam nañu lépp, dañ laa bàyyi ci biir, ndax xam nga lu tax yaa nga ba États-Unis. Kaaya nekk ca États-Unis nag, réglé ko, te kaa yi ne Sénégal nga bàyyi koog ñun, ndax ñun mun nañoo réglé kaa yi. Ñun bu ñu xëyee ci ay kaa rek la ñuy nekk, bàyyi ñoo kaa yi nekk Sénégal. Yow benn leçon de morale booy jox nit mu lay déglu amu fi, ndax yow arrogant nga, say wax vulgaire na, réew nga, ñàkk nga yar, ñàkk éducation de base. Kon yow amoo benn leçon de morale boo fiy jox nit mu lay déglu, déedéet. Mollah, lijjantil ña ca Europe te bàyyi ñu ñun ak ñi ci Sénégal, ndax ñun bu ñu xëyee ay kaa rek la ñuy wër te mën nañoo lijjanti. Te fii nag yaa xëyti mu laanaa kaa defee amul. Séeréer beeg joolaa bee toog, Sonko ak Jomaay, réew maa ngi baax, lépp a ngi baax. Sénégal lépp a ngi baax. Mia di woy muy neex, amuñu benn problème. Yow kay doom yaay sunu problème. Yow muy génn rek di rendeeku, mel ni ku ñàkk xëy, mel ni ku fa nga nekk amoo fa stabilité ak liggéey. Yow lañu war a laaj yow lu xew. Yow nag yaa yàq xale, yow miy génn di saaga ay ndey. Waaye fii benn woykat yàqu fi xale yi, ndax Masa Isa Jey Fatim Pendaak maa ñaan mu ngay woy muy neex, Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar di woy muy neex, Mia Guissé di woy muy neex. Ñun fii mi ngi baax, nguuru joomaay gi neex lool kar macha Allah. Kon kay yow yaa war a xoolaat sa toogaay, yow mi yàq xale yi ci saaga yi ndey. Mais fii benn woykat yàqu fi xale. Loolu benn brefin bu ndaw rek bu ma ciy wax la, ndax yow man du ma yàq sama énergie sax di wax ci yow. Amoo éducation de base ba di ko jàngal nit. Bu fekkee ne nag dangaa amatul loo def, ndax politicien ya dem nañu, réew mi di neex di baax, lépp di tolloo, nga wax ñu ñu cotiser la, ñaanal la njekk ñi nga tooñoon, nga ñibbisiwaat ci sa réew. Ndax boo ñëwee nga focus ci sa liggéey rek, di nga am loolu la servi sa vie wu rapport du raté. Nga bëgg a toog fa nga toog di wax artistes yi qui que soit, duñ la ko nangul. Nee naa la bu ma jugee ci Mollah Morgun, damay ñëw ci kan? Madame J'adore Aïssa Rassoul Ñing mi nga xamante ne moom dafa am dignité ak personnalité. Mu wax wax ju am solo, nee na jigéen da ngay sëy ak ki la mot kilifa. Gis nga ku la motul, ku doonul sa gaynde, ku la motul nawle du doon sa gaynde. Dee leen sëy ak ñi am respect réciproque, ñi doon ay kilifa. Waaye boo ñëwee fekk xale bu góor boo xam ne lu mu wax mottalee ko sa nangam taanu ndey, di la bulon, di la mbéj, bu yoree xaalisam doon sàmba àllaar dem ca mbedd ma di ko maye, nga ñëw sëy ak moom, ndaxte tooñ nga sa bopp. Ñun nag, ñun ñëpp, ñun jigéen ñi, ñu ngi lay soutenir, di la jàppale, di la masawu encore une fois ci li nga xamante ne moo la dal. Ndax góor ngay feebar, yow ku jigéen ki, moom mu feebar, nga di ko toppatoo, di yëkkati, di teg, di yóbbu hôpital, di ko ruyal, di ko suppal, di ko toppatoo ba mu wér. Loolu góor nga koy defal. Waaye jigéen ay feebar, góor war koo Toppatoo mbaa mu jëndal ko ordonnance, du ko jëndal ordonnance ba doon sàmba àllaar dem ca mbedd may maye xaalis. Du la toppatoo, du la soutenir. Boo moytuwul sax mu ne la may naa la sa baat ci biir feebar bi nga feebar. Parce que lan? Daw responsabilité. Góor ñi dañoo irresponsable. Amul benn góor bu ci responsable. Gisoo benn góor bu jabaram di feebar mu di ko toppatoo, di ko toogaan, déedéet. Ñoom kay dañuy sangu ba set, dem ca mbedd ma di wër di doxaan. Nga laaj leen ordonnance bi gën a ndaw, duñ la ko mën a jëndal. Loolu góor moo koy def, moo am xol bu bon boobu. Te góoru Sénégal a ngi égoïste, hypocrite, naa fekk saytaane, fumisterie, di wone kanam gu nay yi, di ree, di suuri. Ndeke yow yaa nga jël sa jabar di ko toroxal ca biir kër ga ba mu ne tot. Man sax yow dama xamul nga takka jigéen mu nekk xale bu ndaw, ngay génn guddi te doo ko yóbbaale. Fan ngeen ko teg? Di génn di baali di bàyyi sa jabar. Xam nga li mooy waral nit toog di xalaat, di dépérir, di amee dépression, parce que yow doo gis ki nga war a, ki war a dalal sa xel, doo ko gis. Yow ngay wër yaa xayti mu laanaa di baatare, di jaay maa baax maa yor. Yow yaa xayti mu laanaa, boo yoree te dimbali woo sa jabar, kon yoroo. Jigéen ñi nag ñoom la ñu mën a torompe, ndax ñoom seen bët dul gis fu sori. Ndax boo nekkee góor nga dégg ne mu ngay maye ca mbedd ma te joxu la, war ngaa xam ne góor googu baaxul. Nga toog fa rek naan dangay muñ di ko changer. Yow magum jëm, danga kaa mën a changer? Dangaa mën a changer magum jëm mu ne ñumu ñumaaral? Munoo ko changer. Góor gu ne ñumu ñumaaral, day ni mu day njool ci kaw. Te góor a ngi naafeq naafeq goo xam ne munoo koo xelal lu mu def. Góor munoo koo xelal lu mu def, lu mu nafsu bakkanam rek lay topp moom. Nafsu bakkanam, yaakaar ne moom li muy def moo baax. Fan ngeen ko teg? Ah, yow Mario Mbaye, boo génnee solu ba rafet mel ni jànjaari jaañ, ndeke yow sàmba àllaar bu bon nga. Man nag bëgg naa nga dem ci émission confidente boobu, nga leeralal ñu ndax lii ñu lay jiiñ yaa ko def. Ndax bu fekkee ne yow yaa def lii ñu lay jiiñ nii, ku bon nga. Waaye am na jigéen ñoo xamante ne tamit, xam nga lu ñu bëgg? Góor gu leen di dóori kurpeñ, di leen bulon, di leen saaga ndey. Ñoom bis boobu la ñu am. Yéen am ngeen ci part de responsabilité. Jigéen ñi, bëgg ngeen lu bon, lu xasew, lu nëpp. Da ngeen di am sax góor gu baax, am seen yërmande, di leen teral. Xam nga lu ngeen koy jàppee? Dof bi, sama dof bi ngeen koy jàppee. Tant que génneewu leen seen esprit yooyu seen bopp, xam ne góor daf la war a teral, bëgg la, yëkkati la ba àddina gis la. Waaye buy dem di la làqatu, doo xam fu mu nekk. Mu nekk rek di taxawaalu, di wendeelu rek di taxawaalu, jëlab xaalisam di maye ci biti. Te yow 100 francs wu Mali xeer mënu la kaa may. Wax ji nag li muy bëri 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 di rey, am na foo xam ne naw naa fa lool, ndaxte ba léegi génnul ne da doon yor xaalisam di ma may. Kon loolu wane na ne yow toppoo woon Mario ndax xaalis. Wax dëgg fa yàlla, lu waay waxadi waxadi, boo gisee nen ne nena ngi ba tey ne woone daa jëloon ab xaalisam di ko maye, mayu ma ca woon wala defuma lii. Ndax boo ko waxoon ñu ne yow intérêt nga ko toppee. Li wax ji rëy rëy, génnoo wax loolu. Respecté leen jigéen ñi, yàlla respecté leen. Ku teral jigéen, yàlla teral la. Ku teralul jigéen, yàlla du la jox saafaraawu Mali. Nga toog naan dañu ma liggéey, waa man lu ma dal, waa man lu tax samay mbir doxul. Say mbir du dox. Jéeg ba nga ba ca kër ga, toroxal ko ba mu ne tot, lijjanti woo ko, say mbir du dox ci àddina. Kenn liggéeyu la. Yàlla borom bët bu rëy bi moo tëj sa robina, koñe la, tëj sa robina, koñe la, ne la doo dem. Toppatee leen seen jéeg yi ci kër gi. Ay waay, sonal ngeen mi yaa gise ba mu génn. Xale baa ngi rajeunir, doon taay fin, di woy muy neex, xel mi ubbeeku, te xel mi daa naaxoon, mu mel ni ko dof. Topp ci ginnaaw jëkkër ji rek, lu mu woy mu aawu. Topp ci ginnaawu jëkkër ji rek, lu mu moy mu aawu. Ndekete xale bi mélodie yi mu yor, elle est mélodieuse, mën na woy, am charmante, baax, am sourire bu rafet. Mia doo woon gis sax boteem ndax jëkkëram di ko tëjoon. Yow nag génn nga nag naan maa ngi la gis nag ngay woy ci sa woy bi naan yow la, yow la. Ki mu doon nag bu mu mel ni kee meles fes, bu mel ni meles fes de. Dimbali ñu rek bu fi indiwaat meles, ndax danoo jooy suñuy ronkoñ feragul. Jooyloo nga ñu fi suñuy ronkoñ feragul. Ki ngay wax nag noonu.
Bu mu mel ni moom rek, maa la ko ñaan ci njekk mi yaa. Waaye en tout cas daal, fi nga nekk ngi baax. Jigéen ju ci gëm sa bopp te sa vie en main, nekk autonome, di liggéey, di def ci sa bopp, yaakaaroo ci benn góor, Yàlla teg la loxo nga dem. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar chéri soxna ay dara. Yow jëloo sa jabar ji rek teg ko ca kër ga di ko torturer. Déedéet, na nit ñi xool ci yow. Góor ñi roy leen ci Maria Sin. Oto bu rafet mu jëndal soxna, or mu jëndal ko, jamaa mu jëndal ko, tabaxal ko kër gu ne muut R+1 la ko tabaxal, dugal ko ci biir. Soxna day suuri di reetaan. Yow nee naa la dundoog moom dundo hypocrite ak égoïste, di rafet, di suuri ci biti, ci biir nga mel ni chien méchant, chien méchant page allemand yooyu ñu naan pas allemand. Génn dugg ci biir kër gi ne fuñ fuñaaral, doo reetaan ak sa doom yi, doo kaf ak ñoom, doo kaf ak sa jabar. Boo génnee ci biti di kaf, di aay, di fecc, di ndaw rabbin. Góor ñi si roy leen ci Maria Sin may sa biige. Maria Sin may sa biige nag mu nga am ay datam yu xeere yu mu war a joué ji. Sama gaynde gi, c'est King the Off, le golden boy de Faramaren, c'est King the Off. Nee naa la xale bi nga xam ne bu nee dar ba pare, xoola, gis nga woykat da ngay njool. Woykat yu gàtta yi yéen laay wax, dem leen wuti nu ngeen agañ, kenn du la ràññeek sa public. Woykat da nga war a jantale njool ci kaw, bu ñu la xoolee di la seen ci kaw, waaye xool la ngay réer ci public ba ndax tuuti. Góor du tuut, yéen laay wax, góor ñu tuut ñi dee leen lekk léjum ak fruit ndax ngeen njool jantale ni Maria Sin may sa biige. Maria Sin maar, Maria njool yaa jantal kaar, macha Allah. Di wax nag joyeux anniversaire à doomu Maria Sin may sa boobu, moomi xale ba, moomi la, je pense que ndeela ah moomi la, moomi. Joyeux anniversaire à moomi, happy birthday to you, longue vie, santé, prospérité, à tout le bonheur du monde. Dundal 100 ans sa ordonnance sans l'hôpital. Yal na nga surtout fan sa turandoo boobu, ñu ngi la koy ñaanal. Waaye daal góor gu ci bëgg a toppatoo sa jabar, del seetaan Maria Sin may sa biiga ak soxna ay dara. Yërëm leen jigéen ñi, góor ñi sàmba àllaare ngeen de. Lu ngeen am waa mbedd mee koy lekk, lu ngeen am waa mbedd mee koy lekk. Ngeen di xuutar xuutari di wër rek, toppatoowu leen seen njaboot gi, toppatoo leen seen njaboot gi. Yàlla jox leen ci teraanga yi muy joxe. Secret Wally Seck du leen jël soxna teg ko place am, jël soxna ay dara karaara teg ko place am, di ko toppatoo, ah muy belli dinaay. Lii mooy secret Wally. Góor ñi topp leen ci tànk kii nag, xale bi, kii xale la, waaye malgré que xale la, mi ngi toppatoo jabaram, di encadré ay doomam. Du ngeen xool ci Maria Sin may sa bige mii, Maria Sin maar, ah xale bi ku xool ci moom doo toroxal jigéen, doo dóor jigéen, doo saaga jigéen, dangay suuri rek di belli dinaay. Man faramaaren bi sax gisu leen ma nii ni may bellee nii dinaay. Ñu yor suñu date yu xeere: Allemagne, Espagne, Italie, Angers, Belgique. Date yooyu noonu yëpp date yu xeere la ñu war a jouer. C'est King the Off gi, gaynde gi, date yu xeere yooyu noonu yëpp la war a jouer. Maa ngi ko gis ndeysaan, mu nga taal oto ba bouger këccëb bouger. Dama ragal nag nga jóge subateel ñëw ci ñun faramaareen yi. Temps yi topp nga waali de, temps yi topp nga waali, topp nga ñu, teg nga ñu choc, yaa ngi ñu teg nii marquage, marquage à la culotte nga ñu def. Boo buggee ñëw nag ci ñun faramaareen yi, ñëwal, ñun amuñu benn problème. Ñun géej mbambulaan lañu, du ñu doon marée basse, ñun marée haute rek, marée haute rek la ñuy nekk, du ñu mës a doon marée basse. Kon nag bouger, maa ngi lay wax ne ah saa yoo bëggee ñëw rek, ñëwal ci faramaareen yi. Jóge subateel nag ñëw ci faramaareen yi, xam nga loolu tamit dagan na, dara nekku ci. Bu boobaa kenn du la ngañ, dañuy xam ne rek ah Omaro ñëw na, Ndey Njaay bànna yaa ñëw, waaye njàpp daa di ñëw. Kon bouger, ubbil nañ la nii sunuy bunt, boo buggee ñëw rek ñëwal. Waaye gis naa daal yaa ngi saafantoog maar, fu mu génn rek yaa ngi ko topp, marquage à la culotte. Nee naa la may sa njaay sax mu nga ca moom it génn taal oto ba ndeysaan. Man xam nga faramaareen yi laay topp, ah daa di génn noonu bouger naan kon mbay sa njaay, ay waay àddina mën a soppeeku yee. Waay waa subateel ak ñuy tagg nag, yéen ak ñuy tagg de. Xaw ma événement Sidi Diop bi la nag, xaw ma. Ñu ngi xaar nag ñun fans yi, ñu ngi leen di xaar rek bu événement bi jeex ba ngeen génn wax ñu Njaajaan Njaay. Waaye ñun ku ñu wax Njaajaan Njaay ñu yëkk la ay bal.
Eh mbay, xëy na nag du événement bee tax, waaye bu fekkee événement bee tax ngeen di def seen yii, ñun moom fa ñu nekkoon juguñu fa, ñu nga fa ba tey rek. Ku ñu ko cambax rek ñu rimbax la ko. Ñun duñu daw, duñu daay. Ku laal Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar séeri soxna ay dara Karara yaayu moo meek ndeelaak Muhammad ak jaaga mu ndaw, ñun ku ko laal ñu jug. Ñun moom ku ko rimbax ñu pimbax la ko moom. Ku ñu laal ñu jug. Yéen ñi bëgg a ñëw nag, ñëw leen. Faramaareen gi neex na, di nga lekk ba suur, naan ba naan mandi, dawal ci oto yi, dëkk ci kër gi, taal ci kilim yi, lekk ci lekk gi, naan ci naan gi, parfum woo ci parfum gi, dund ci dund gi, naayi ci naayi gi. Gis ngeen ma ni temps yi maa ngi dem salle di def sama sport, ah, di belli di naayi. Xale yi jigéen ñi, dem leen salle ngeen def sport, day belli loo nit. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar.